Tanime TV. Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soor nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanime TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ni ma ko waxe woon démb ci Ousmane Sonko, wax ne même bu fekkee ne nekkul président, lim doon wut ci politique wala li mu doon séentu wala lim doon liggéey ci àdduna ngir vee ngir bëgg a nekk président wala ngir bëgg a changer Sénégal, loolu moom réussir na ko 100%. Loolu ci laa bëgg a dellusiwaat. Waaye balaa booba ñu ngi fàttale ne Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Khadim Awa Ba day bokk ci élection 2024, ngeen bàyyi ko xel bu baax. Mbokk yi, Ousmane Sonko bi mu dikkee géewu politique bi daf ci indi lu bare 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 loo xamante ni daf ko yeesalaat. Bu fekkoon ne mu jaddit am na ci politique, dañuy wax ne mu jadditu politique mooy Ousmane Sonko bu Sénégal, ndax géewu politique bi moo ko yeesalaat. Benn système rek lan fi fekkoon boo xamante ni depuis Senghor ba léegi système boobu moo fiy dox, mooy ku toog yaag sa waa kër yéenay nguuru bàyyi askan wi. Yéen tamit yéenay jël doole ji di ko doxa ci kaw askan wi, te askan wi duñ am fenn fu ñu jëm. Loolu nag bi Ousmane Sonko dikkee mel na ni wàññi loolu. Bi mu dikkee tamit wane ne mooy parti bi fi mujj juddu ci la bokk ci Sénégal, te bu nu demee bu ñuy wax dañuy wax ne mooy opposition bi nit ñi gën a xam. Dem na sax ba ni nga xam ne ni la président Macky Sall raye parti yeneen yi ci des yëpp, moom it ni la raye parti yëpp. Même bu dut moom fi mu toll dem na ba élection yu fi am yi fi amaat yëpp dañuy wax APR Pastef. Mu doon parti boo xamante ni bu nu demee bay tudd opposition bi moom rek lañ fiy tudd. Kon kooku jàpp naa ne am na lu mu fi def. Sonal ni nga xam ne ni la Ablaye Wade sonale woon président Diouf, nu ko raw noonu la sonale président Macky Sall. Nga xam ne depuis 2020 21 ba léegi président Macky Sall même buy gouverner mi ngi am ku nekk ci wetam koo xamante ni moo nekk ci wetam, opposition boo xamante ni daanaka opposition bi sax lañ gën a tudd, moom la nit ñi gën a xam, moom lañ gën a reconnaître, ndax li ko waral mooy doole ji ak bayre bi ak nit ñi. Kooku nag tey boo demee ba Sénégalais yi teg ko fii nu ko teg, nga ne du dem élection, loolu xañoo nit ñi, xañoo Ousmane Sonko, gàllankooru Ousmane Sonko, waaye Sénégalais yi nga gàllankoor seen choix, seen choix. Choix sénégalais yi nag jàpp naa ne feek mi nga ànd ak droit ak seen wareef, ndax nit ki moom dafa bari ñoo xamante ni li ñuy xëntewoo mooy laaj lan leen mooy seen wareef, lan moo lan leen war a defal, seeni àq yi ñu leen xañ, waaye ñoom seeni àq yi ñu war a joxe duñ ko kii. Loolu nag bokkul ci démocratie. Démocratie da ngay joxe say àq yi nga yore réew mi ba noppi soog a laaj say àq. Loolu nag mooy démocratie. Ousmane Sonko nag bi mu dikkee phénomène bu rëy la indaale boo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Jàpp naa ne li mu dugal ci politique bi boo ko doon xool lu mel ni tey kii mu doon tëgg lu nu mu tuddati, nu koy waxe koros kii bi nu mu tuddati, conseil koros xaw ma nu mu ko tuddee, waaye yooyu tëgg na ko fi ñaari yoon ci Sénégal, te loolu Sénégal xamu ko woon. Te ginnaaw bi mu koy def it daf ko def ci système bu baax ne képp koo xamante ni d'accord ci président Macky Sall ni mu yore réew mi na nga génn bu 20 heures jotee nga tëgg kii. Beneen bi ci gën a yéeme sax mooy bi mu ko def ci suuru 24 31 décembre, nga xam ne président dafa war a jàkkaarloo ko askanam toog wax ak ñoom. Ousmane Sonko ne leen buñ ko déglu, képp koo xamante ni mi ngi wax buñ ko déglu. Nga xam ne jamono yooyu discours boobu moom kenn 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 dégluwu ko daanaka. Loolu jàpp naa ne Ousmane Sonko moo ko indi, te doon phénomène boo xamante ni bu bees sàq la, boo xam ne da ngay toog sa biir kër wane ne d'accord ci président Macky Sall. Comme président Macky Sall, Ablaye Wade dafa waxoon ne ku d'accordut ci système bi nii ma ko yoree wala gis nga lu la naqare na nga takk morso yu xong. Macky Sall ne moom bëggut a gis morso yu xong. Ousmane Sonko daal di indi phénomène boobu. Yàlla defal ko bayre nag ci politique, lu muy kafe sax loola day mujj doon phénomène bu rëy rëy rëy. Xam ngeen ne bi mu ñëwee fii tëgg loolu laa wax, ginnaaw bi mu yor fi welo Welo boo xamante ni daf ko doon dawal ci Casamance. Welo bi gaa yi def ko challenge, gaa yi yépp tàmbali welo tàmbalee kii. Mu jëkki-jëkki daal di defati beneen kii, nu mu tuddati, defati beneen kii. Mooy bi mu fi waxee Prodac moom waa ji, man daanaka xaw sawaruma ci di ko tudd. Bi mu ko waxee ne ko da ko daan 200 millions, mu ne ko du laal fukki dërëm. Fukki dërëm yooyu gone yi dañoo xëy tiitare ko def ko ci seeni kii, mu doon loo xamante ni du laal fukki dërëm. Idriss Seck dem seeti ko, fekk ko muy xaddee beñe. Xam nga moom dafa bëgg beñe dugub. Mu ne man damaa bëgg beñe dugub toog. Damaa bëgg beñe dugub rek, suba gi xëy beñe dugub mel ni nit ñi def benn rang ci àdduna bépp, ci Sénégal fépp, maanaam du benn son, maanaam Sénégal gépp ñu toog ñiy lakk beñe gis seen bopp, yëg ni kii damaa bëgg beñe dong moo tax seen beñe bi di jar. Waaw, damaa bëgg beñe. Kooku bu bëggoon lu bon, sëñ bi du yóbbu réew mi fu bon. Kooku tey bu xëyoon ne damaa bëgg sàngara wala damaa bëgg leneen, loolu réew. Waaye damaa bëgg beñe dugub, beñe boo xamante ni ñu ngi ko produire fii dugub ji, beñe bi ñu ngi ko produire fii, leen jiyee dugub ji fii, leen bayee gerte gi, dugub gerte diw am ci fii, leen defare, ki koy defar fii la dëkk, fii la produire, mu doon lu am solo. Man sax waxoon naa leen ne man beñe moom, beñe dugub moom damay bàyyi ba mu am 2 jours rek wala benn fan ak genn wàll, boobu moom laa gën a bëgg bëgg lool. Yow yëpp nga xool ko sëñ bi, mu doon loo xamante ay phénomène la yoo xamante ni ginnaaw bi moom dong lañ fi gis fii. Moom moo doon politique seul boo xamante ni jàpp nañ ci ay kiyam lu mat 300 nangam. Benn moom mooy politicien boo xamante ni kenn kenn, maanaam ñi ko supporté ak ñi ko bëgg, bëggunu weñ sax laal ko. Mooy politicien boo xamante ni condamné nañ ko ñaari yoon, daan ko te mënuñu koo jële këram. Jóge nañ fii pour jële ko Casamance pour mu kii, mën na ko faa jële. Kooku nag dafa mel ni suwaa nit ñi nga bëgg, saa boo ne da nga koy jàpp, da nga koy yóbbu, ay nit faatu ci. Te xale yi waxoon nañ ko lu leer, xale yi dañoo waxoon ne ku dee sa yaay juraat. Moom sax nee na woon bu leen bu ci kenn dee, bu ci kenn nangam, waaye moom moo wax ne ku dee sa yaay, xale yee taxaw jël seen engagement bopp ne ku dee sa yaay juraat, ñaataa ci dee. Te ba léegi xale yi ragalunu kaso, ragalunu dee, ragalunu dara. Lu leen ko jaral mooy procès bi, procès bi moo leen ko jaral. Lii nag xañ ko sénégalais yi moom dafa mel ni mooy nawet bu gàntu, nawet boo xamante ni danoo ko bët daa sebbi, ñu ne nawet amul ren. Noonu ngay lore baykat yi wala noonu baykat yi di jaaxle, nu ko raw la ñuy jaaxle ci Ousmane Sonko doonut candidat 2024. Loolu nag sénégalais yi ñëpp ñoo ko def, ñoo ko demande, ñoo wax ne sénégalais yi ñoo wax ne Ousmane Sonko dañoo bëgg mu doon candidat. Loolu moom jàpp naa képp koo xamante ni barki démb wala démb Souleymane Ndéné wax na ko, te Souleymane Ndéné ku yàgg ci politique la, doonoon premier ministre bu Macky Sall, doonoon koo xamante déggal ginnaaw bi Macky Sall jeexalee moom moo ko remplacé ci premier ministre, boole koog di xaritam tamit, ba noppi di avocat, xam bu baax ni réew di doxe. Nee na mënunoo gracier wala mënunoo defal sorsu wala benn moyen boo xamante ni Khalifa Sall day bokk ci élection yi, Karim Wade da ciy bokk, Ousmane Sonko mënu cee bokk. Loolu xel muy xalaat wala xel mu dund sax moom nanguwu ko. Démocratie gën ko ko bañ. Démocratie moom dafa seexlu ay élection am fii ba noppi ci Sénégal ñu ne Ousmane Sonko bokk ci. Loola mooy sëngeen, mooy démocratie dee na, juutu na, saraxal nañ ko, jaale nañ ko, dëj nañ ko, denc nañ ko ci armeel yi. Loolu lay firi mooy daal kii na. Président Macky Sall nag ñëpp dañ koo félicité ci li nga xam ne dafa wax ne troisième mandat du ko def, te loolu doonoon bokkoon ci sarti réew mi. Te loolu it li nit ñi war a jàng, président Macky Sall bu ko doon def it, wax dëgg Yàlla nit ñëpp war na noo laaj fan la ko war a jaar. Moo doon xeex Ablaye Wade ne ko Ablaye Wade waroo def troisième mandat, bu ko def. Bi ko Ablaye Wade defee 12 bakkan dee ca, ñu gañe Ousmane Ablaye Wade. Moom mii tey bu wëlbatikoo loola mu ne da koy def, te moom moo taxawal boppam ne man du ma def troisième mandat. Mandat 2019 bii mooy sama premier mandat, bu ngeen ma falaatee dootuma ci def. Waaye bu fekkee ne bëgg naa defaat troisième mandat, fan la koy teg? Même bu ko loi bi mayee, fan la koy teg? Fan la koy teg? Te loi bi tamit xanaa aay woon. Moom Ablaye Wade mi doon def troisième mandat sax, moom la nit ñi gënoon a reconnaître ci mu def ko, ci Macky Sall def ko. Ndax li tax mooy Ablaye Wade mësul junj fenn ne du ma ko def. Nit ñi kay ñoo taxaw ne waru koo def, waaye moom mësul junj fenn. Waaye kii moom dafa taxaw ay yoon woote ci référendum, def ko 2016 ne dafa bëgg coow li ñuy coow troisième mandat mu jeex fi. Kooku tey ku ko wax naa ko defal troisième mandat ak moom itamit am xelam nekk ci mu bëgg koo def. Loolu jàpp naa ne nguuru gi mu nguuru woon 13 at nekk ko ci, maanaam benn damay dem premier troisième mandat, loolu màbboon na lim fi tabaxoon lépp.
Te gis ngeen ne bi mu ko bëggee def, gis ngeen li ci tàmbali di màbb. Ne Ousmane Sonko du dem élection yi tamit, loolu day màbb ci bilan président Macky Sall lay doon. Maanaam bilan président Macky Sall ci la Ousmane Sonko du dem candidat 2024, loolu ci bilan ci lay màbb. Maanaam lu mu bañaloon rek ak lu mu ëmboon ci honneur ci ne dafa bañ du dem troisième mandat, Ousmane Sonko du dem troisième mandat, Ousmane Sonko du bokk ci candidat yi, day mel ni lu mu ci doon bañ rek lu ko raw lay yàq fii. Lu ko raw lu mu ci doon bañ, bu fekkoon dafa gis ne mooy dalug réew mi, gis ne moo gën ci moom, moo gën a doon honneur ci moom, bàyyi Ousmane Sonko mu dem, lu troisième mandat bi amoon ci loolu rek lu mel ni am na ko. Kon na fexe ba Ousmane Sonko, nanu fexe ba mu dem troisième, ba mu doon candidat. Bu boobaa nag mook Sénégalais yi, suñ ko falee baax na, suñ ko falul ñu xam ne Sénégalais yi nag ñoo teggi seen tànk ci Ousmane Sonko. Waaw, moom li gën a doon kiyam mooy yéen man bàyyi naa, doonatuma président, duma leen tànnal kenn ku leen di jiite. Sama waa parti sax am naa sañ-sañ, waaye dama leen di bàyyi ñu indépendant. Ku nu seet ba tànn ko, bu boobaa ma xool ne Sénégalais yi kat man tànnalu ma leen, defalu ma leen, ñoom ñoo ma tànnoon. Bi noppee bi ma demee ba jeexal, ñoom ñoo tànnaat keneen. Kon loolu jàpp naa ne mooy li gën a kii. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.